Jamais de Sonko. Kounkandé moo taxaw wax lu mënul, kenn mënu ko. Benn doom aadama man taxar géej gi, benn doom aadama mënu ko. Du sëriñ.
Mais Sonko Neewuñu day xar géej gi.
Dama ne Déedéet.
Est-ce que loolu la jaayoon Sénégalais yi?
Waaye dama ne, xam nga kur ko xar géej gi, Sénégal yi dañ ko gëm. Xam nga benn, est-ce que benn Sénégalais weddi woon na Kounkandé ne du dëgg?
Ahan kay. Ñëpp ko weddi Woon.
Kan moo ko weddi? Kan moo ko weddi? Yow?
Waaw.
Foo ko weddi?
Ah, man xamoon naa ne mënul xar géej gi.
Génneel vidéo bi.
Non, soxlawu ko.
Ah déedéet, ah, ci biir néeg.
Men xamoon naa ko.
Ah, ci xamoon nga ko ci biir néeg.
Waaw.
Waaye tax waxoo ko. Waaye dama ne Sénégalais yi gëm nañu majoritairement Kounkandé, gëm nañu majoritairement Sonko. Ou bien lépp dëgg la, ou bien lépp fen la.
D'accord. Léegi sa bilan 100 jours yi, ku nekk ñëw na wax li nga xamante ne moom nga ci xalaat ak jàngat. Sonko nekk premier ministre, Diomaye nekk ca kaw. 100 jours yi, yow boo ko doon jàngat, ban Lan?
Man dama lay wax rek li olof yi wax. Cin bu naree neex, bu waxee xeeñ.
su baxee
Man nag damaa soj.
Danga?
Damaa soj.
Ndax mën naa ci déggee ne Dara.
De damaa soj, dara xeeñum dama. Waaye nag dama waxuma ne dara xeeñul, waaye man damaa soj. Damaa soj fi ne nii.
Kon yow ci 100 jours yi gisagoo dara.
Xàmmee ma la Koloñ ak cuuraay ak lépp, sama bakkan wi mënu ko kii, damaa soj.
Ndax du ñàkk a far ak ñoom?
Ah, en tout cas yéene leen ñu réussir moom am na.
Yéen nga leen ñu réussir.
Wallahi, ndax bu ñu réussirul, Sénégal àddina bi day yàqu pour faw. Bu ñu réussirul, dana am fii ay guerre civile yoo xam ne dana dem, mën a dem sax 200 ans, kenn du ko mën a rek.
Ndax yaa ngi bàyyi xel jeunesse bi nga xamante ne Sonko ak Diomaye espoir lay représenté ci ñoom?
Jeunesse boobu ñu ngi sama biir kër, bu ma leen xamul kenn leen xam, samay doom la. Man am naa doom joo xam ne boo waxee Sonko léegi mu dóor la. Baye Niass moom Sonko rek la gëm, te ñoom ñaar ñoo maase. Mooy ki toogoon ma bi Jomaay toogee, kii bi Sonko toogee sama kër. Ma féetee nii, kii ko féetee na le. Kooku sama doom la, Baye Niass. Waaye moom Sonko rek la gëm, la gëmoon boog. Ah, la waxaguma sax ne gëmatu ko, ndax moom privé la, entrepreneur la, mi ngi liggéey liggéeyam.
D'accord.
Mais daal xam naa ne te mënuma ca dara, damay ne papa loo ma sant ma def ko, sauf nga aaye ma Sonko. Mais noonu donc man jeunesse boobu mi ngi sama biir kër, du ma laajte jeunesse boobu dañoo xonqam, dañoo ñuulam, dañoo guddam, dañoo gàtt.
C'est Sonko qui vous dérange wala Diomaye?
Plutôt Sonko.
Pourquoi?
Parce que Sonko a eu la même démarche que Kounkandé.
Ndax xam nga ni Sonkoy Diomaye?
Yow ndax xam nga ne Kounkandé mooy Sonko?
Non, xaw ma ko parce que Kounkandé xar géej
Waaw, léegi wax naa la ko. Léegi defal sa micro trottoir nga laajte ñan ñoo gëm ne Kounkandé Sonko, Sonkoy Kounkandé.
Passe ma. Comme 100 jours yi daal yow xeeñu la dara, Cheikh bi.
Kounkandé la ma xeeñ.
Ay ca passe ma ñëwal ak moom ci port du voile.
Oui, justement ci port du voile bi, parce que yaa ngi wax ni ku mel ni Ousmane Sonko moom moo la déranger. Am nañu jàpp ni discours am yëkkati na ko barki Dembo Ndiaye wax ci voile bi, ñàkk a tontu it bàyyeekoo ci ñi mën a ñi représenter église bi. Dañu jàpp ni la mu wax ak la ñu tontu dafa ute. Ci débat boobu, naka nga ko suivre ak dan nga jàpp ni moo ci am dëgg?
Non, man ñaari yëf laay foofu. Benn, le voile est recommandé pour une certaine catégorie de femmes en islam. Recommandé, ce n'est pas une obligation religieuse, dégg nga, d'une part. D'autre part, Latir l'abbé li mu wax rafetlu ma ko, te am na fu mu ŋàññi lislaam, dama bàyyi mu jàll ndax damay bañ mu tontu ci loolu indi ay xuroo ki xeex ak ki nangam.
Pour jàmmi réew mi.
Waaw.
D'accord, da nga ni voile dañ ko recommandé pour benn catégorie.
Benn catégorie jigéen.
Ñoo ñan lañ?
Alxuraan wax na leen.
Wax ni ñun dañoo yaakaar ni rek Muy man ak sama morom ñëpp war a
Alxuraan wax na ko. Alxuraan ca laaye ja dafa ne: Waxal say jigéen ak jigéen ñi way gëm yi. Léegi nag xam nga tey yow boo génnoon tey fii taxaw fee di xaar taxi, ngay sëy na bu koor, noonu la.
Waaw, noonu la.
Ngay sëy na bu koor, ça ne dérange personne. Waaye bu ñu ñëwoon kii mooy première dame numéro 1 wala mooy première dame numéro 2, xale yi commencé di la souffler ak naan da ngaa keeg, da ngaa def nii ak da ngaa def naa. Moo tax nga war a muuru boo nekkee kooka. Dafa am catégorie doomi kilifa, jabari kilifa, ñooñu l'islam daf leen ko recommander particulièrement. Waaye yaa ngi nii muuruwoo te kenn trouvé wul ne dangaa, duñ koy waxeete, da ngay provoquer ci sa féminité. Voilà.
D'accord, kon ñun ñi teguñ ñu ni dañoo war a muuru.
Dama ne c'est une recommandation, c'est toujours facultatif.
D'accord. Alors ñu daal di jeexale, ñu ngi waaj a dëdmal Màggal Touba, ñu nekk ci weeru safar bi. Mu nekk weer woo xamante ne weer wu sell la, te bu ñu ko tuddee xel yi day dem ci Cheikh Amadou Bamba. Ñu gis ne da nga am une relation particulière ak famille waa Kër Sëñ Touba.
Waaw.
Loo ñuy wax ci màggal gi ak weer wi ñu dugg?
Waaw, xam nga màggal gi de moom, wax dëgg, màggal gi ñëpp la, ndax murid yi bu ñu waxee ne màggal jot na itam, dañuy invité ñu dul murid, bokk ak ñoom lañ am ci seen lekk ak seeni naan ak seeni dal. Te loolu yaakaar naa ne lu am solo, ndax ci dafay yóbbu nii ci communion. Waaw, loolu lu ama ama am solo la. Waaw, donc moo tax ñëpp koy bàyyi xel, ña ca mën a dem yëpp danañ ca dem, te fekk duñu ay murit. Man sax damay estimer ne au màggal murit yi ñooy minoritaire ci biir màggal gi, ñi ca ëpp duñu ay murit. Waaye am na ay façon yu bokkul yu ñuy adhéré ci sëñ Bamba. Yow xam nga ki ma ko tuddee mi ngi nii. Bi nga ñëwee moo la ubbil bunt bi. Mu ngoog. Kon nag ñun ci foofu la ñu bokk, ci ñi nga xam ne xam nañu sëriñ bi, bëgg nañ ko, respecté nañ ko, teg nañu aw nitam fañ leen war a teg, te mooy ca kaw. Waaw, kon noogu moom dañ koy rafetlu rek, donte leen ndox maa ngi fi di def ay ravage, waaye ndox mi itam yàllaa ko yebal rek, jaam la ci jaam yi, yàllaa ko yebal. Waaw, nañ def ak noonu rek, nu yàlla def rek ñu ne noonu la. Waaw, maa ngi koy rafetlu daal. Na ma ci daan defee danaa ko def, ndax damay dem ànd ak sëñ Bamba. Xam nga booy dem ànd ak sëñ Bamba, fekk sëñ Bamba foofu, murid yi est-ce que rek la ñuy wax ak fortasu.
Ñi yore réew mi it am nañu yéene bu ñu duggee 2025 bi également ñu créer benn département boo xam te dañ koy jagleel mbiru diine ke ci aju. Muy une bonne chose pour yow? Su dee waaw, composition bi nan la war a demee ak nu ñuy def ba ñoom li ci seen yéene mooy fexe ba diine mën a jëmm, en tout cas ci ñoom si seeni gouvernance, loolu feeñ ca?
Loolu itam mënaguma cee wax dara. Jigéen ju ëmb la, xaw ma ay seex lay jur, xaw ma góor ak jigéen, xaw ma ñaari góor, xaw ma ñaari jigéen.
Am nga gis-gis ci ni mu war a demee?
Déedéet.
Ni mu war a mel?
Déedéet, kon damay ñemee yàlla, nit mag day ragal yàlla. Loolu amaguma ci dara lu ma wóor, xaw ma nuñ koy defee. Bu jotee rek danaa ca wax la ma
Ndax am na yu fi feeñoon ay jamono yu yàgg ci sunu kilifa yi, ci bi ñu doon xalaat ñu samp benn conseil religieux boo xam dina mën a dale kilifa kàngam yi ci wàllu diine ci Sénégal, nga xam dinañ mën di saytu lépp loo xam te ne ñu ngi koy wax ci mbiru turu diine. Yaa ngi fàttaliku sax ci jamono jooju, xëy na mën ngañ cee wax dara, ci bi ñuy même jàngat code de la famille, amoon na taxawaay boo xam te ne sunu kilifa yi amoon nañ ko ci rocc leen lii, dugal leen lii, comme yu mel noonu laay wax, ndax boo demoon ba leen di xelal, waaw, ba leen di xelal.
Code de la famille bi ñu koy def, maa ngi taxaw boobu, maa bàyyi ñoo daan ànd, ma di ko téyel cartable am, ñu ñëw muy mu di ci wax. Waaw, ba waxam yi li ci ëpp Moo composé code de la famille. Boobu xam naa ko. Leneen lu bees nag, amaguma ci information yu ma mën a wax, ma wax ci. Yu ma mën a may, ma wax ci.
D'accord. Alors ñu jeexalee ak Front des Alliances patriotiques. Bu ñu ko déggee rek, bu ñu déggee patriote moom, xel day dem ci waa Pastef. FAP fan la toll ak mbëbëtam ëllëg lan la?
Xam nga, FAP moo jur Pastef. Waaw, ñun ñoo ko njëkk a nekk. Sonko toog na sama kër wax ko ne ñun ñooy doyen des patriotes. Kon ñun jur nañu Pastef, jur nañu yeneeni parti qui se réclame du patriotisme. Waaw, bés boo xamee ne dañoo bëgg a dajale les partis qui se réclament du patriotisme, yaakaar naa ne bala ñu oo kenn ooñu, ndax ñun ñoo jëkk. Waaw, foofu moom am nañ fi convergence ak ñoom.
D'accord. FAP fu mu toll ak Mbëbëtam ëllëg lan la?
Mooy foofu. Parti bu man de ba ma koy jël ba.